Par Xalaat TV. Xalaat TV, bu ñu fàtte tuuti ne Sénégalais yi, Xalaat TV ñoo jàngal Sénégalais yi naka la ñuy defaree cocktail molotov. Xalaat TV boobu tey, Xalaat TV boobu la kii jox agrément que ne waaw, lii moom mun na presse bu crédible la fii au Sénégal. Beneen bi mooy ci wàllu diplomatie ba tey, bu fekkee sunu premier ministre, le président de la République, jël sunu avion présidentiel di dem France, sunu premier ministre ci diplomatie, avant président de la République di egg France, moom mu attaqué le président de la République française. Jàpp naa ne ci wàllum diplomatie, bu fekkee Pastef donneur de leçon lañ, dañ leen di wax ne leen nañ ko téye, parce que premier ministre bi moom moo fi taxawoon à l'UCAD, mu sol cagoule, yor lance-pierre pour taxaw pour jàngal xale yi nag ñu koy manifester na cagoule lay sol, lance-pierre lay yor. Kon dama gëm ne Pastef nii du ñoom ñooy ñëw taxaw di ñu jox benn leçon. Li ñuy wax nag mooy jaay doole bi moo fi nekk. Man nag li ma gëm mooy ni ñu koy waxee rek, boo ma fayalul sama jàng, juróoma, jëndoo ma, yaroo ma, lenn rek la ñu sekk mooy Yàllaa def yow nga yor nguur, Yàlla teg la ci bopp nguur googu. Man ma am benn responsabilité, soit procureur la wala magistrat la wala lu mu mën a doon, su fekkee fayaloo ma sama jàng, participer woo dara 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 ci man, ci sama dund, wax dëgg neex Yàlla, waroo ma jox ay ordre yoo xamante ne dinaa ko def ba Sénégalais yi xeeb ma. Lan laa bëgg wax foofu? Li ma bëgg wax foofu mooy dañu am benn justice boo xamante ne souvent dañuy wax comme ni ñu ko dundee il y a 5 ou 6 mois, ñu gis ne premier ministre bi ñëw ak son gouvernement, lan la ñu def mooy képp koo xamante ni ci justice la nekkoon te bokkoon ci ñi parti ñi condamné Ousmane Sonko ci bi muy nekk ci opposition, ñooñu noonu jël nañ leen, ñu tuddee ko sanction, ñu ne sanctionné nañ leen. Fan lañ leen yóbbu? Ñu ne yóbbu nañ leen Tamba. Léegi kon naka la justice bi di indépendant ci loo xam ne la justice naka lay indépendante par rapport ak ñu jël un magistrat boo xamante ne dañ ko jël yóbbu ko feneen? Parce que lan? Parce que kii nii moo bokkoon ci ñi condamné projet bi, kii nii Macky Sall la àndaloon. Am ay magistrat yoo xamante ne, wala boog am magistrat boo xamante ne peut-être condamné woon na Ousmane Sonko à l'époque, mais condamnation boobu mu condamné woon Ousmane Sonko terew ko inéligible.
Donc da nga jàpp ne yu bëri ci ñi def ay règlement de compte.
C'est-à-dire que foofu laa jëm. Xam nga li am nii règlement de compte la. Man nag li may wax suñu justice que ne gis nga Ousmane Sonko ak magistrat yi, Ousmane Sonko dafa nekkoon opposition ak Pastef, ñu waxoon ne justice bi justice Macky Sall la. Ñenn ci ñi nekk ci justice bi di doon ko ñaawlu. Bu ñëwee, bu Pastef ñëwee au pouvoir, ñuy gis les mêmes pratiques, kon Ousmane Sonko dafay amaat dëgg ci seen kaw. Ousmane Sonko dafay am dëgg ci seen kaw. Bu fekkee Ousmane Sonko moo waxoon ne lii justice su Macky Sall la, ñoom ñi ko doon ñaawlu démb, est-ce que comprendre nga? Tey bu ñëwee au pouvoir, ñoom ñi doon wax naan justice bi justice Macky Sall la, ñuy def les mêmes pratiques, ñoom xeex ñu loolu wala bañuñu loolu, kon dañuy gëm ne li Ousmane Sonko doon wax ne justice su Macky Sall la, kon tey justice su Ousmane Sonko la. Parce que lan? Parce que ñoom xëy na ñi ngi bañ ku leen affecté. Affectation wàññiwul dara ci, au contraire, bu fekkee nit daf la def loo warul def, si nga garder sa crédibilité. Parce que souvent dinaay wax ne même le ministre de la Justice, ñu bëri ñu ngi saluer à ce que keroog def na tontu à l'Assemblée nationale. Lu Olof di wax naan bukki yëpp bu yebee waxambaane ci doxin bala. Li xew mooy moom moo am ni mu taxawee, taxawaay boobu dem ba Sénégalais yëpp ñaawlu ko, ñu taxaw biir Assemblée nationale, ñu gis un député bu nekk ci opposition bi mu tudd Abdou Mbow interpellé ko directement, ne ko: ministre de la Justice, lii nii il faut que nga wax ci lii, ñu ngi koy ñaawlu. Yow bi ngay jàng xaw ma lan bi ngay am lu mu ko waxee, mu door a génn tontu. Te pourtant def na léegi 4 mois bi ko Ousmane Sonko waxee ne ko yow doo autorité indépendante, te pourtant boobu noonu waxul. Waa Pastef di génn Di wax ne si seeni commentaire nañu jàpp Abdou Gueye, bu ñu nee nañu jàpp Abdou Gueye, ñu jàpp Abdou Gueye, ñu jàpp ko ba pare. Pastef boobu noonu ñëw taxaw. En tout cas damay wax ne justice moo amul taxawaay, taxawaay bu ñu waroon taxawee la taxaweewul. Loolu moo indi lii nii yëpp.
Merci Abdou. Ba tey ñu des ci justice bi. William, au temps de Macky Sall da ngeen doon naan moom dafa daanaka instrumentaliser li nga xam ne ni moo di justice bi, di malmener waa Pastef. Tey ngeen ñëw au pouvoir, ñu gis ne it am na yenn ci ay mbir yoo xam ne ni mu ngi am mettre la pression sur la justice. Dégg nañ ko fi, ay justice bi dafa yéex tamit, dégg nañ ko fi. Dem nañ sax ba dégg ne Ousmane Diagne moo nekk maillon faible lu projet Pastef. Loolee yëpp daanaka ndax mun nañoo ne rupture am na ci côté li nga xam ne ni moo di justice bi?
Bon, balaa ñuy addu ci question bi, juste pour dire que képp ku ne le président Diomaye wala le premier ministre ñoo joxe instruction pour ñu jàpp diw wala ñu bàyyi diw, waxoo dëgg. Bu fekkee dëgg moo tax ñuy wax, ñu génnee ñu fan lañu fan le premier ministre ne jàppaleen diw, ñu jàpp diw. Le premier ministre kay lu muy wax mooy képp koo xam ne defoo lu yoonul, yoon dina tegu sa kaw. Mais musul ne ministre de la justice jàppal ma diw, parce que le premier ministre amul jot boobu. Ñun ñu ngi liggéey, ñu ngi ci liggéey, donc amuñu jot di ne justice defal lii wala defal la. Donc séparation des pouvoirs dafa am Sénégal fu mu toll nii.
Mais est-ce que
Gis nañu fii temps yi weesu, buñ la jàppee, même loo xam ne ay fait la yoo xam ne dañ lay juger ñu bàyyi la, dañ lay yóbbu instruction.
Pourquoi?
Teg la 6 mois, teg la 6 mois wala lu ko ëpp.
Non mais
Gis nañu fii, gis nañu, waaw, après naa je vais revenir sur ça. Gis nañu fii ku def benn post Facebook ak benn emoji nga sourire, waa ji ñàngal jàpp la, yóbbu la, nga toog fa plus de 6 mois. Yooyu yëpp gis nañ ko Sénégal, yooyu yëpp amatu fi, yooyu yëpp amatu fi. Gis nañ actuellement ni ñuy attaquer le gouvernement, te ñu ngi leen di bàyyi ci seen, en tout cas ñu ngi seen liberté. Ku nekk yaa ngi wax loo xam ne daal loolu nga xalaat di wax. Mais bu fekkee dañuy waxal dëgg rek, dëgg rek mooy fu mu toll nii, dëkk bi ñu teg nañ ko ci yoon. Képp koo def, ku def loo xam ne yoonul, yoon dina tegu sa kaw. Boo waxee loo xam ne waroo ko wax, wala média boo xam ne publier na loo xam ne waru ko publier, parce que média du doo ñëw rek di publier. Média daf service public la. Li ngay informer dafa war a doon loo xam ne day amal askan bi njëriñ, mais mu doon loo xam ne lu dëgg la. Boo publier comme cas Simon, dafa am publication bu ñu def boo xam ne publication bu grave la. Donc loolu moo waraloon ñu woo ko, ñu ngi koy déglu. Saa ñu defee yu ñu ko dégluwee ba lépp leer, day ñibbi këram. Dégg naa ku ne Xalaat TV dañ ko jox, Sen TV joxuñu ko. Sen TV buñ ko joxuloon du continuer di émettre.
Mais après
Donc loolu wax bu daanu ci saret la, parce que Xalaat TV dafa remplir conditions yu tax ñu autoriser ko muy def comme yeneen yi.
Mais yow.
Mais pas, mais Xalaat TV mënuñu ne, waaw, may ma terminer ko. Xalaat TV mënuñu ne Xalaat TV waruñu ko jox autorisation mu def liggéeyam.
Mais Xalaat rédacteur en chef bu am 10 ans d'expérience aussi, parce que loolu bokk na ci critères yi nga xam ne ni moom la ñuy reconnaître ab média.
Maintenant Xalaat TV tey fu mu toll nii Non, fu mu toll nii fii ci taawul bi nii, kenn mënul wax am na wala am ko. C'est-à-dire tey yow xamoo.
Moom qui a 25 ans de carrière.
Écoute, non, c'est pas parce que tu as 25 ans de carrière que lépp lu sa groupe def lépp dëgg la. Gis nañ ñu def plus de 25 ans, mais seen groupe bu juumee, est-ce que Simon moo ko def? Kenn waxul moo ko def. En tout cas moom mooy rédacteur en chef. Tey groupe am bu juumee, moom la ñuy woolu, am enquête bu ñu def ci moom. Bu fekkee moom la, yoon tegu ci kaw. Bu fekkee du moom, day ñibbi këram. Ku def loolu dina répondre devant la justice. Donc séparation des pouvoirs am na. L'exécutif mi ngi ci liggéeyam, pouvoir judiciaire mi ngi def liggéeyam, pouvoir législatif mi ngi def liggéeyam. Gis nañ assemblée fu mu toll nii, liggéey buñ nekk di def nii, te ñu ngi ciy continuer. Donc affaire Mame Mbaye Niang, wax na ko léegi Tanor, affaire Mame Mbaye Niang, loolu wax bu daanu ci saret la. Mame Mbaye ci boppam bi muy dem moo ne rapport am na. Lan moo taxoon ñu condamné le président Ousmane ba mu ne rapport amul? Lu moo yëg du dëgg. Mais Mame Mbaye balaa muy dem, balaa muy daw fu mu jëm noonu, moom moo taxaw ne rapport am na. Donc lépp loo xam ne Lépp loo xam ne le président du PASTEF nekk actuellement premier ministre, lépp lu mu waxoon ci loolu dëgg la.
Mais yow, selon yow, est-ce que
parce que loo xam ne loo xam ne ku newoon rapport am, moom moo taxaw ne Sénégalais yëpp balaa muy daw rapport am na. Donc fu mu toll nii, képp ku ci ñëwaat di ci dellu si loolu, da ngay wax sa xalaat rek, mais yëf yi leer na nag.
Ñëw ci sama question. Da nga ne au temps de Macky Sall, nit da doon def dara, ñu jàpp ko, yóbbu ko
instruction.